Xarit Yàlla yombul, xarit Yàlla yombul te moo am njariñ. Wutal Yàlla yow mi ba dee mbaa nga am. Li tax Yàlla yombul, ku koy wut te am ci lëf soxla doo am ci moomu su gërëm. Da lay won mayam yépp te yër sa xol. Moyul dëgg muy gis ci sa xol bañam. Te foo gis ku saytu yëfam kat na lay gënal ay yëfam ngir ku ne gën yëfam. Dégg nga, jamono bu ne day bëgg nit ki di wut Yàlla bañ a wut mayum Yàlla, te loolu it mooy la Sëñ Tuubaa woote, ndax muridullaahi la wax. Muridullaahi nag bëtt na àdduna, bëtt àjjana ak sawara yi yëpp. Léegi jëm Yàlla ko tax a jóg. Jëm sëñ bi foofu la nekkoon. Su fi mu nekkoon mooy fi mu nekkoon mooy la wala su saa dafi wala saa jël mooy xëcc ma jëñu ma. Li jalabta wa dafaata ani maxtarta li wal xaq sa yaasal moom. Léegi daal ni Yàlla lépp loo ma xëccal yaa ma ko xëccal, lépp loo ma tànnal yaa ma koy jañal, waaye man xëccu ma jëñ ma. Ki nga xam ne sax suñu Borom defal na ko tawfeex ba mu nangul koy topp ci ginnaaw di ko jëfal, di topp ay ndigal, di bàyyi ay teram, kooku it war naa sant Yàlla bu baax, ndax loolu tawfeex suñu Borom la. Waaw, waxoon naa ci ginnaaw ni léegi jaamu Yàlla gi gën a rëy mooy bëgg ngir Yàlla mbaa bañ ngir Yàlla. Moussa la Yàlla wax yi ni ko loolu mas defal, mun ko maa ngi julli di woor natt asaka di sarax nangam. Mun ko léegi asalaatu laka nuurun, julli gi ak leer la ñeel la. As-sadaqatu laka burhaan, as-sawmu laka hujjatun. Mu ne ko koor gi day doon ab pakk bu dox si diggante yenn yi, julli gi ak leer lañ ko def mu ñeel la, sarax bi aw lay lay doon ëllëg ñeel la. Ana loo mos defal? Mun ko ak looy def? Mu ne ko ndax mas ngaa bëgg nit ngir man mbaa nga bañ nit ngir man? Nee na mu xamee ci ni kon ndekete li gën ci xeet jaamu Yàlla yi mooy bëgg ngir jëm Yàlla ak bañ ngir jëm Yàlla. Waaw.